Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki jullit yi, groupe 1, ñi ngi nuyu soxna Awa Ba mi nga xam ne moo jiite amira yi, mu daal di jël nuyoo bi teg ci amira yi topp ci moom ak adjoint yi nekk groupe 1. Waaye macha Allah, di jaajëfal Seyda ci darsam bu am solo bi ñu fi fekk. Macha Allah, tabaarakallah. Muy ndax mbokk yi, bu ñu delloo suñu xel ci suñu boroom subhanahu wa taala, dinañ bàyyi xel bu baax li nga xam ne moom la boroom bi bëgg. Topp ko mooy suñu njariñ, bàyyi ko mooy suñu lor. Te kenn ku nekk danga topp dara sax defe ne moo lay jëriñ, ndekete yoo loolu moo lay lor. Nga bàyyi dara defe ne du la jëriñ, te fekk na loola moo lay jëriñ. Kon li nga xam ne Seyda wax na ko, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te mbokk yi, àdduna de dara desu fi lu dul wàññeeku, toog di fàttaliku sa boroom ak di wéet ak moom, ci koo xam ne yow xam nga fi àdduna tollu fi mu ne. Yii ngeen di dégg yépp, am na ci yoo xam ne ku leen fëggoon na lii dina am, dangeen naan du dëgg ci jamono. Kon da nga gis ko xeex ci ñaawteef yi am, ci mbir yi feeñ, ci ni ko nit ñi di dunde, ci li nga xam ne kenn mësu koo xalaat muy am nii te kenn mënu ci dara. Yar bi yàqu na, jikko yi yàqu na, xol yi yàqu na, jëmm yi yàqu nañ. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te lépp li ko indi mooy bàyyi giñ bàyyi suñu diine te bañ a topp ca lam ñu digal. Suñu boroom subhanahu wa taala wàcceewuñu fi rek bàyyi ñu nii, déedéet. Wàcceewul nag nii bàyyi ñu rek ñun ñu def nii, déedéet. Daf ne wama xalaqtul jinn wal ins illa li ya'budu. Nee na yéen nit ñi kat dama leen a wàccee ci kaw suuf ngir ngeen jaamu ma. Jaamu suñu boroom na bokk na ci di ko wéetal, di tudd ay turam ak di ko màggal. Kooku moo ko jar, macha Allah. Di sarbal borom bi, delloo ko ci li mu lay xéewala, te bu ko téye woon sa àdduna tukki. Kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. Mbokki jullit yi, balaa ngeen a xam ne ñàkk dugg ci sa basan gii, toog jàpp ba set wecc sa cër yi ba mat, nga jël sa yaram wi wàccee ci yére yi lislaam yi jot sëkk te saxoo ko, toog julli sujjóot, li ci sujjóot jullit bu ko ñam doo ko bàyyi. Jullit bu ñam soo paree ba ne subhaana rabbiyal ala ñetti yoon, wallahi nga commencé allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, di jéggulu, di ñaan, di jël sa boroom di ko dénk jaaxle gi nga am ci sa bopp, jël sa boroom dénk ko sa yaram wi ñu jël tey jii mel ne dañ koo sëf, te lépp mi ngi ci société bi ñuy dund de. Tànk bi nga xam ne maara dem si dañ koo tibb, nga toog benn place, te yooyu yëpp am te ci njabar rek lay amee de. Ñàkk a mën a muñ li ne ci nit ki, ni Yàlla def nit ki, loolu rek moo fi indi njabar geeg, rayante beeg, yàqante geeg, iñaanante gi. Gis ngeen ci suñu jamonoy waajur ya, lii ngeen di gis nii amul woon, te am na waajur yi ne ci biir suuf, buñ leen delloosi woon bañ xool fi jamono toll, dañ naan ñun lee ñu nekk mooy li gën. Yàlla du juum mukk. Waaye ñu bàyyi xel ne liggéey bi, wallahi liggéey bi mooy wéet ak borom bi. Àdduna nag nit warul la cee teg lu lay naqari ba nga àttana xaru, maa nga naani doom, mbaa nga ne dëddu naa sama sëy, bëggatuma ci dara, mbaa nga gàddu sa walis di dem sa yoon te duutoo geesu, mbaa nga ne man lii duutuma àdduna du lii duma ko fi xaar. Mbokk yi, nañ leen xam ne jëru yàkkamti. Ale la am ak retour. Ale mooy juddu, retour mooy dem. Yàlla na yéex nag lañuy ñaan, waaye na ko bàyyi kenn ku ne bàyyi xel suñ boroom. Te kat benn natt bu la Yàlla teg rek, lum tuuti tuuti rek danga ko jàpp di ko wax, di ko naqarlu, fu ne nga jëme ko fa, ku dikk nga nettali ko, reeñoo ci, wax ci, te fekk na yow li nga def sa boroom jéggal la ko, xooloo ko. Yow mbokk jigéen, yow mbokk boroom kër.
Yaa ngi ànd ak koo xam ne du sa boroom kër te am nga boroom kër, ngeen dugg ci roq def fa naka su dul noona, boo génnee Yàlla du ko marqué. Suñ boroom dafa maanu ci jaam ñi, bàyyi leen ngeen di jëf lu leen neex te boo leen dee na kenn du def lu ñu neex. Déedéet, suñ boroom di ko ñuy ordonné, mais def na lépp ordre nag. Ponki lislaam wàccee na ko, wàccee ponki imaan yépp. Kenn ku nekk xam nga li nga war a def. Ponki islaam nag moom la jullit war a gën a mokkal, ndax mooy raktib sa dund, moo koy defar ba nga téye ko benn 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 takk, moo koy takk ba mu dëgër. Loolu na ngeen yëg ne ku ko bàyyee xel rek sa dund dina régler. Ndax soo bàyyee ne Yàlla rek lañ war a gëm te doo ko bokkaale ak kenn, yow génn nga ca bokkaale, te bokkaale ku ko deewaalewul suñ borom mën na laa jéggal nga dugg àjjana. Bokkaale rek la mënta jéggale. Kon point bu mat a bàyyi xel a ngi noonu. Bu leen kenn woo ci lu leen di lor ëllëg, ndax ëllëg kat amul kenn kuy jël défense. Laa yatakallamuun la wax, kenn du wax illa man azina lahu Rahman. Nee na kenn du wax ku dul ki Yàlla wax waxal, mooy joxe ndigal la. Subhanallah, loolu bu ko julliti science yi rek sa àdduna sépp day yëngu. Xam nga looy njëkk a xalaat? Ay man ñaawteef yi ma def, naa daw jéggulu borom bi te duutuma ci nekkaat. Liggéeyoon naa nit, naa dem jéggulu ba xam nan lay def ba lu ñaaw lii ma def Yàlla jéggal ma ko. Commencé di toroxlu, génn ci mbirum àdduna mi torox balaa ñu laa toroxal. Ndax yow toroxtaane mooy nga dem jàpp sa moroomu jigéen yeew ba mu dëgër këng, moo ko njabootam, kenn tekkeetul dara, déggatuñ dara. Du mbëggeelu boroom kër bu ñuy dund ci kër amatuñ ko, du dépense buy dox amatuñ ko, du jëkkër ju mën a toog ak ñoom waxtaan ak ñoom bañ dund bànneexu góor. Tàngaay woowee ngay jël saa su nekk sa moroom a ngi koy wër te am na ci wàllu yaa ko téye. Doom yooyu di jooy di am lu ñuy manqué bay wàññeeku ca seenu njàng ak seenu yarub diine, ndax fit wu toogul ci seen waajur wu jigéen. Ndax jigéen bu amee day daal di féex, waaye bu ñàkkee day jaxasoo, ndax dafa néew doole. Yow moo ko jigéen mi ci kër gi ngay tëbu di peese ndeysaan li nga yor te naan man mii maa yëlif kër gi. Kilifteef amul, benn kilifa moo fi am muy Yàlla. Te ku xool nguurug borom bi, boo dee xool Yàlla li nga xam ne mooy dënd bi, yow doo bëgg dara ci àdduna, geneen monde ngay dund. Monde ba ngay dund mooy wàllu àdduna, moom dara laa ci soxlawul. Kuy xëccoog man sax boo ma ko bu jërul nga ma koy wax, su ma la xalaatee rek delloo la ko, jox la ko ci xol bu sedd guy. Lu tax mooy dafa am lu may xaar, muy pax moo xam ne benn niñ ko meetare ñëpp ci tolloo, ku rëy kaa ku ndaw ko ñëpp benn tolluwaay bi la. Guddi dina ñëw ñu bës la fa suul maasala dem tëddi ca sa néeg ba, ñu ne denc ji nañ ko tey ci tàkkusaan ba ñëw, gan ñaa nga salloo néeg ba, waxtaan wa subhanallah, ak suba mbaxal mañ war a togg ca dëj ba, ceeb yi nañ leen ko xonqal, benn nag kenn du ko ko reyal. Loolu yépp ñoom ña ngay noosu, ñoom waa àdduna, ndax ña ngay continuer deewaguñ te ñéppay dem. Tey jii loo deful woon ci sa bàmmeel boobee ñu la maasaleel doo ko fa fekk, nga dem jiital fa jàpp nit takku ko moo ko njabootam ba ñu yegg seen dund gépp nekk dundu wereyaane, nga jël liggéey boobee jiital ci sa bàmmeel pare tëdd ca. Yal nañ ci Yàlla musal. Ay mbokki jullit yi, nañ leen xalaat bis boobu, ndax ku dul xalaat ñetti fan yi bàmmeel lu neex defal. Yàlla ku ko gëmul, xol bu mu newul, xol booba lu ko neex lay def. Bàyyi leen xel ne àdduna jeex na, lan moo fi jarati xëccu? Mbokk yi, nañ leen wëññeeku, tuub ci njabar gi, tuub ci ñàkk a gëm Yàlla gi, tuub ci jël suñu borom di ko teg di jël keneen nekk, te kooku ngay jël Yàlla ko bind, la muy ñaan suñu borom lay ñaani. Te nee na bépp jaam boo xam ne yaa ngi lal sa sijaada, tàllal say loxo, kenn du dox sama digganteeg ma yow. Laajal ma may la, ndax may ki yor loo xam ne du jeex. Suñ borom li mu yor ci jaam ñi pour war leen koo jox, mën naa jox ñun ñëpp li ñuy tax di kër kër yi ba ku nekk la nga bëgg am nga am ko, te du tee lim yor moom du jeex. Waxuma nag yëfi boppam. Nga di fi teggi koo xam ne benn pot la am, benn numéro lañ ko jox mu koy def ci banque bi.
Nga jël fi koo xam ne moom li mu yor maanaam da du jeex. Banque yi moom mooy boroom banque yi, biñ ko ubbee daa am ku koy versé ca moom la nekk. Lépp lu ne ci kaw suuf suñ boroom a ko moom, waaye da cee xàjjale na kuy jëm sawara ak kuy jëm foofa. Kon mbokki jullit yi, yow mi toog tey jii lu toll ne suñu gan gi tedd gi di waaj a ñëw, nga jàpp sa mbokku jigéen tënku ko ci weer wi paase, njabar ko ba jëkkër ji abandonné ko. Waaye abandonné yi dafa am ay façon de. Kii may wax, xam ngeen luñ ko njabaree? Njabaruñ ko pour ñu fase ko de, dinañ waxtaan ak moom kaf de, yooyu yëpp dindi wuñ ko. Xam nga luñ dindi? Loxo bi lañ jël njabar ko ba jëkkër ji du ko jox 100 francs, mënu ko am ci moom, ndax loola njabar la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu jub si weeru koor wu tedd wi nga xam ne ku nekk yaa ngi koy waajale ak jaamu Yàlla ak faxasuy bàkkaar ak profito ay tuyaaba. Yow nga jub weer wi ne waaw kay, dem gas ba mu xóot nga suul. Yow mbokki jigéen mu ko def, tëddal ci sab lal te xalaat li ngay def. Bu fekkee bu bees la te xam nga fu mu ne, dawal sulli ji ko, dalay sonal ëllëg yowmal xiyaamata, doo ko mën a dindi, c'est fini, ci lañ lay atte. Bu fekkee danga ko doon waaj a def ci tey ji nga déglu vocal bi, bul dem mukk, àdduna jaru ko, ndax saa boo nooseet danga am lu la naqari. Njabar lu mu la may ci 2 fan, na la leer ne dina la ko xañ ci 20 fan yoo xamante ne bii boo deet safara nga jëm, boo ko jégguluwul. Yàlla nee na dinaa baale bokkaale lépp, dinaa ko baale ba mu des bokkaale. Nee na dendale ma ak keneen ak dem di wut keneen ak di ko di say mbir, nee na loolu duma ku ko deewaale sawar nga jëm. Ku tuub nag avant ngay dem nag, nee na bokkoo ci. Kon tuubi leen, tuubi leen te ngeen teertu gan gi. Gan gi du dugg ci kër goo xam ne dañ fa suuli njabar, iñaanante ci seen biir. Yow nga dem defi lool ba pare na damay woor. Ay waay, weer wii nga ko def ba jëkkëram ñoom ñaar xuloo nañ ba mënu koo gis, ba mu ko bàyyee yàgg na. Yaa ngi jël 2 fan yi jàmbur di tëdd sa 2 fan, di tëdd 2 fanam. Ndeysaan, tey jii bu nit ñi tegi ndogu day tàyyee la jëndi sax nag bagage yi jigéen ñi. Lu tax mooy bu tegeet kenn du ko xool. Tey ma nga toog ci néegam ñàkk lool, te kaka daa jox tey jii dëddale nañ ko ak moom, te moo ne mi ngi am ak moom jàmm, waaye loxo bi la mënta yëkkati rek jox ko. Te yow mi ko def yaa ngi jàkkaarloo ak moom bis bu ne di dund souffrance, di gis souffrance yi muy dund ak muñ gi ni mu koy muñee ak li nga xamante ne mooy gëm Yàlla gi nekk ci moom raw na la bu yàgg. Yow li nga def du dara, waaye Yàlla dalay jaay, ndax lu am rek suñ borooma. Bu njabar gi nangoo da ko soob, bu nanguwul da ko soobul, waaye Yàlla nee na man ku ma nekkal ma nekkal la. Kon ñi ngi fàttalante wàccaayu koor wi nag. Gan gi fuñ bëgg mu dal fa, ne ku ne di bale loqati kër yi, armuwaal yi, macha Allah, douche yi, foo waaye man di féexe rek. Shahru ramadan la mubarak unzila fihi alquran. Nee na ci la wàccee alquran ak ni mu toll, nga xam ne mooy suñu téere, wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk loo xamante ne ngëneel la ci jaam ñépp. Kon na ci ñépp jàpp ngoy ci, te lu mu wax dëgg la. Mbokk yi, daw leen jëm ci seen boroom te bañ a daw jëm ci seytaane. Te seytaane ngi fëkk de. Sénégal yëngu na ndax lan? Utum alal, te ku am yaa bokk, ku amul bokkoo. Ko dégg ñu koy fettasu tey jii ak di ko tàccu, daa yor. Waaye ka nga xam ne moom ndeysaan ñaari mbubb la am wala ñaari jilbaab yu muy sol, kooko bu rombeet kenn du ko jox gëdd gañ ko war a jox. Moo ne la Yàlla dëxëñ ca jëmmam joojee moo gën kookee ngay tàccu. Te bis bu ne mbetteel am fi. Ndax lan? Nit ñi ci boppam dañoo daw di wuti alal, te alal alalu seytaane, alal seytaane ko moom lam la ca mën a def lépp. Am na ñoo xam ne ñaari nit lañ ñoo xam dañoo am alal, ñi am alal te Yàlla suñ borom wërsëgal leen ko ngir def leen ambassadeur yi l'islam, ndax nag yoon wi dafa soxla ku ko financé. Ñooñe ñoom seen alal lépp ci Yàlla lay dem, day delluwaat ci ki leen bind, ndax dañ koo jàng ba xam ko, xam li ci lim leen may, xam lim leen ci wax. Danañ joxe azaka, dinañ dimbali jaam ñi, dinañ raxas seen alal. Tey am na ñoo xam ne am nañ alal de, waaye duñ joxe azaka, lépp lañuy boole di compte di denc rek. Tey ñu baree bari de konte woon nañ bàyyi fi, waaye day Ndeysaan, tey dañ ko séddoo ci maali foro. Alal ja ñamu bàyyi ginnaaw, ñii dañu koy naane, ñii di ko cagatoo, jégal leen ñu ci kàddu gi, ñii di ko foye, ñii di ci jënd loo xam ne moom su maara dem si la, ña ca des di def lu leen soob. Ndax lan? Njaboot ga yaa leen yar ca loola, yaa fi wàcc alal gi. Alal ji kenn du ko laaj ñooñi di ko foye, yow lañ koy laaj par dërëm. Mbokki julli di fàttaliku ne ab junni nga commencé dërëm, kañ ngay jeexal ba di ca teg 100 000, ba teg ca million, ba teg ca milliard. Moo tax bu ñuy yëkkati di lim ñi am milliard, dañuy taf suñuy gémmiñ ñun, ndax kat dañoo xamul nu mu demee. Te la ca nekk lépp, yenn saa yi nga fett su nit romb kër akub oto na tekk taxaw ne ni ma sonn te ban mii diw mii maa ngi moom ñoo daa ànd ñoo gone woo, waaye gis ngeen ko li mu am te man maa ngi ni sonn ba bëgg a dee aw ma ko. Fekk ne Yàlla yow daf laa bind, sa coono boobu ci la lay dugal aljanna, sa muñ googu ci la lay dugal àjjana, sa doylu googu ci la lay dugal àjjana. Gëm gi nga ko gëm, xam ne lim ma jox doy na ma, te lu ma jox moo gën ci man, loola moo lay dugal aljanna ëllëg. Moo tax doylu ci ab jullit la jekk. Nit ki day doylu. Bul gis ab tabax, kër guñ defar ba mel ne panaal, nga ne fa yàgg di xoole, wallaay buñ génnee la ca xaraam lépp doo ko wax. Tey en général googu taar boobu muy yor mooy nit ñi nga xamante ne kenn du leen tudd. Fa ñu jële alal ja, buñ la ko waxoon nga gedd, dutoo jaar sax ca mbedd ma. Bàyyi leen xel favorisation bi nekk ci biir société bi. Dem nañ ba tey nit bëgg nit ba yàgg mu bàyyi ko ndax nee na amul dara. Dem nañ ba tey nit takk soxna mu dugg ca alal ja dem, lam amoon ko su néew mu fase ko ne kii daa amul wërsëg. Wërsëg amul ci nit ki du ko joxe, Yàlla moo koy séddale ku ko soob, kum ko xañ xamal ne am na mission bu mu lay doxloo. Te suñu boroom mën na laa bañ a may nga nekk di liggéey mbaa ngay fayeeku, waaye gis nga soo toogee ci fi mu la dig, place bi mu la jox bi nga mérito, fa la lay fekk di la defal lim lay defal. Aajowul ngay yëngu. Am na ñoo xam ne dañuy noos, waaye teggi nañ fi seen noos gi. Mooy dañoo waroon a am, bu ñu amoon ak muñ aku dal rek, moom la leen suñu boroom laaj, waaye dañ ko faa teggi, yàkkamti teg ci ne naa dem jëli ji ko. Waaye man kër laa féete woo, jàngiwu ma, aw ma xam-xam bu toll noonu, waaye am naa xam-xamu gérer kër, am naa xam-xamu gérer boroomi xam-xam. Mokkaluma alxuraan, dinaa fas yéene sama doom mokkal alxuraan. Mokkaluma, waaye dinaa fexe ba yóbbu ko ci école yi nga xam ne ca la ñuy mokkale alxuraan, mu mokkal alxuraan. Mokkaluma alxuraan, waaye dinaa fexe ba am doom ju mokkal alxuraan. Dinaa fexe ba alxuraan ji su ko mokkalee ma def ko boroom jikko yu rafet, ndax man mii di waajuram maay njëkk a rafetal, man mii waajuram maay njëkk a jaamu Yàlla, man mii waajuram maay njëkk a nekk di def lu baax te di ko ci boole. Yenn saa yi ma yónni ko ne ko demal joxal ma diw. Weer waa ngi ñëw nag ci jàmm ak salaam, yal nañ ko fekke te tal ko. Bu ñu ko talee man ca dara, waaye na ko ñëpp bàyyi xel. Profito la de. Boo paree nag ci weer wa nag, ndegam dangaa profito jaamu Yàlla gim indi, ndaxte ab yar la suñ boroom jël gàll ko ci loos yépp. Mooy lan? Jël ñépp na leen lii dama leen ko tere, bàyyi lekk ak naan la ak jaamu sa boroom. Nga yor sa frigo ci biir néeg bi, chargé ko ba mu fees ay jus ak lépp ngi ci biir, lu neex lu ne rek chargé nañ ko ci. Weeru koor noonu lay mel, xéewal géey bari ci ñim wàcc ci seeni kër laa wax, boroom jikkoy rafet yi, ñiy jaamu Yàlla te bokkaale wuñ ko ak dara, ñooñu ñooy yëg weeru koor. Am na ñu koy yëg-yëglu. Déedéet, Yàlla macha Allah, weer wi du wàcc ku ci kuy jël Yàlla di ko gam-gamal. Déedéet, gëm naa ko, gëmuma ko, déedéet. Woo gëm naa ne Yàlla am na waaye wóoluwuma ko, déedéet. Ñooñu ñëpp xam nga lu leen di romb ngelawal weer wi, waaye weer wi dëgg moom fa mu wàccee bagaasam moom, ñooña macha Allah duñ nelaw. Foo leen fekk ña ngay tudd Yàlla, foo leen fekk ña ngay tudd baatub laa ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. Foo leen fekk ña ngay def 100 ba 200 laa ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Foo leen fekk ña ngay julli ci yonent bi lu dul jeex, ndax loola mooy féexal seeni xol. Koor sa ruux gi ci yaram bi daf ko war a yëg ci lan? Ci sarbal borom bi, ci fonk say julli, macha Allah tabaarakallah, fonk say sunna muy say naafila, waaye fonk sa istixfaar mooy di jéggulu ci borom bi. Tëdd ba guddi nga ne bëreet Julli, ñaanal njaboot gi ak njabootu lislaam gi, jégglu sa boroom ca la paase, la nga fàtte ak la nga fàttewul ak la nga xamul te mu xam ko. Waaye bul ñaanal sa njaboot kese nag yem ca ne ñii ñoo war a jóg. Déedéet, ñaanaleel njabootu ummal islaamiya bi, ndax doom dina baax ba wal ci sa kër. Waaye ñaanal nag ndeysaan ñi nga xam ne Yàlla da leen a nattu ci nu dul noona, Yàlla dindi leen ca. Ndax dindi googee ngay ñaan, doom yi nga yor yow man ngaa yar de, waaye dañuy génn de. Moo tax ñaanaaleel ña ca bitti, ñooña tamit Yàlla teggi la ne ca bitti, ndax la ne ca bitti ca la ñuy koppi di indi ci kër gi. Kon bu ñépp baaxee rek yar bi day yomb, waaye bu bon gi baree, bon gi day bari. Li yóbbe suñu doom yi fit yi ak ñàkk a jaamu Yàlla gi, julliwoo am fit wu toll ne julliwuma. Loolu yaay yi war nañ cee bàyyiwaat xel ci weeru Ramadan bi. Weer wi day jël nit ne ko ah, comme que da nga daawul julli nag, fonkal julli, ndax kat julli bokk na ci ponki lislaam yi. Koor ñeenteelu ponk la, koor ñeenteelu ponk la. Te julli suñ boroom a ko digle, farata la, du pour kenn. Koor it du pour kenn de, bañ na ko ba ana ajizi bii la wax. Ndeysaan, cëy boo leen xamoon li ci koor gi. Mu ne assawmu lii, mu ne koor kat maa ko moom. Kon na ko kenn ku nekk xam ne suñ boroom ko tuddal boppam, ne yéen ñépp nag ak yonent bi toog leen, may fayal sama bopp. Ndax koor dafa metti. Koor bu fekkonte ne Yàlla farataalu ko, da nga gis ñoo xam ne luñ leen yilif yilif duñ ko woor. Te kon nag jullit yi nañ leen bàyyi xel Yàlla, bàyyi lim ñuy jaamuloo xel, moo ñuy dugal ëllëg fañ bëgg de. Te gisuma benn jullit boo xam ne li ngay def ci lu bon bëgg nga sawara, wallaay bëgguñu ko. Daray sawara bëgguñu ko, doxuñu ci loolu. Waaye fekk na li ñuy dox, seytaan yi ngi leen di maaj ci seen xol yi, bës leen, ñoddi leen ba mënatuñoo waññeeku. Ñëg nañ te Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye bul ñëg yow mbokk jullit, tuubal te sax ci. Koor gi damay sol yére yi jot, dama bàyyi mees, dama bàyyi xeesal. Man li may yéem mooy population bi ni ñu xamee ni ñuy jaamoo Yàlla ci weeru koor, te buy am 10 fan am ñu ko équipe bu njëkk bi foofu la ñuy njëkk a wadde ci deuxième fan, 10 fan ya. Deuxième ba ñëw di la 20, beneen équipe wadd. Ñi ma gën a yërëm nag mooy ñi wadd ci fukk yu mujj yi nga xam ne ci la Laylatul xadra ne, xayrun min alfi shahr, gën ci guddi yépp. Yow nga daal di commencé yow mees ma, diwaat sa yaram, jëndi ab pot laax ba mu baax, yére yi nga naan yii lee ñu war yi, moo tax man maa ngi delluwaat ci li ma mel, lëfër lëfër gi dafa metti. Yow mbokk jullit, jour yooyu ngay bàyyi muy dem te dootu dellu si. Ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla te bu leen ko ragal ragallu. Ragal ragallu mënta paase benn weer ngeen bëgg koo jaamu Yàlla benn weer. Am na ñoo xam ne daaw lañ gëj a julli ca koor ga, buñ julliwaatee ci koor gii la. Te bis yu njëkk yi ñooy fees jàkka yi bay lal ci biti. Boo fa demee la 15 mbaa la 20 doo fa fekk kenn. Ñi ngi ci sketch yi ak théâtre yi, film yi nga xam ne suñu noon yi bu koor gi jubsee ñoom it ñi ngay fay ay nit lu dul jeex, ngir boo kaset yooyu na gaaw pare balaa koor gee ñëw, ndax xeex sur xeex la. Seytaane dañ koo tënk fii, ku fi rëcc yaa fi rëcc sa bopp. Li ne ci xol yi mooy génn ci li ngay dund. Ragal leen Yàlla ci lépp loo leen nekk, te xam ne bisa ngi ñëw te kenn du dimbali kenn. Yow rek yaay wéet ak sa boroom ba nga defee ne yow rek la bind. Moom boroom bi na nee na ki ma xam ci àdduna mooy ki ma ragaloon, waaye moom xamul askan, xamul sant, xamul daraja. Li mu xam mooy ku ko jaamu woon te ragal ko. Mu ne na ngeen moytuloo seeni njaboot sama sawara wi, ndax ëllëg yow man xiyaam kat ay nit laa koy xambe ak i xeer, ku ca bañ a bokk defarul ci weer wi te bu ca delluwaat. Mbokki julli di bàyyi leen loolu xel. Sawara rek moo laaj ci Alxuraan hal min mazid, moom rek moo wax borom bi ne ko ndax am nga looy dolli ma bës ba tey feesagul. Mën nañ koo bës, bës lañ wax de, maanaam daa wërta fees sax nag ba ñuy bës, waaye da ko wax ci Alxuraan hal min mazid, ndax am nga looy dolli indi. Auzu billahi mina shaytaani rajim, ñu koy dolli muy bës, àjjana feesagul. Mbokk yi nañ leen ragal Yàlla te wëlbatiku ndeysaan, daw leen uti borom bi, leneen amu fi lu dul Yàlla. Ku ko gëm noppalu ci sa dund, Féex ci sa xol, am yaakaar ci sa njaboot, te Yàlla mën na laa may mujj gu rafet. Te lii mooy dund gi. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Yàlla nañu fekke weer yu tedd wii. Yàlla nañ bokk ci kër yi muy yenneeku, sotti fay xéewal, dolli xol yeeg féex, raxas ruu gi ne ci biir, dundal ko. At yu ñu dund Yàlla na doon jàmm borom bi ba mu jeex tàkk, jubbanti njaboot gi, dalal société bi, wëlbati ci mbon gi, Yàlla suñu borom sotti fi ak mbaax. Ñëpp a tiit, kuy kilifa rek mbaa ngay am looy xalaat ne la wotoo. Kon nañ leen ci ñaan, defaru ci, wëlbatiku ci, fas ko ci, Yàlla defal ñu ko. Na ngeen bàyyi xel ne am nañu ko fekke woon daaw te fekke wuñ ko ren. Kon ku ko fekke war ngaa gaaw profitoo, ndax Yàlla rek a xam. Yàlla nañ ko fekke waat at yu baree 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 bari, te lépp doon fekke goo xam ne jëf nañ ca lu neex borom bi subhaanahu wa taala, gëm ko te duñ ko bokkaaleeg dara, yar ci suñu njaboot, moytu lépp lu muy bañ, ragal ko lool te bàyyi ko xel. Nee na ragal leen suñu borom subhaanahu wa taala, waaye yor na mbugal mu tar. Moo tax ñi toog naan man de Yàlla moom duma fayantoog moom, sama xarit la. Yàlla suñu borom baax na, ak mbaaxam kenn mënu koo nat, ak jéggal nitam kenn mënu koo nat, waaye mbugalam it kenn mënu koo nat. Li mu wax ci Alxuraan nag amul lu ci effacé wu. Ku fi indi leneen di ko doxe, loolu yow la concerné. Yal na la Yàlla gindi. Mbokki jullit yi, lii moo nekkoon ci liñ fi doon jaarale ci groupe 1. Ndeysaan, di ko nuyoo suñu mbokk yi ci shahru Ramadan, te dinañ dellu siwaat ci beneen groupe incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullah.